La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.
La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah Fall Yàlla. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Baax na. Auzu billahi mina seytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina seytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Ñi ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi doole yàggat lool ànd ak wér, waaye di ko ñaanal bu baax Mbenda jaxunay ba Sala Penda mi des ci Ngaraaf, ñu gën ko xam ci sëñ Amdi Fall moom sëñ Mouhamadou Fall Mbenda, xalifa général de Baye Fall. Mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew, yéen a ngi fii ci daara yi sëriñ Omar Seck général, jàmbaar yi sëñ Amdi Fall Modou Mbenda, waaye jàmbaar yi sëriñ Cheikh Jëmb Fall. Yàlla na sunu borom fayal ñu naaru maam Jëmb Jóob. Mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew, Cheikh Abdoulaye Mbacke daa wax naan ñëw ma ku tàmbali waaye ku yeggali laa ñee. Liggéey bi nga xamante ni moo nekk ci Mbàkke te sëñ général Omar Seck, Cheikh Omar Seck, sëñ Amdi Fall Modou Mbenda joxoon ko ndigal ca koor ga, liggéey bi di ànd ak koor gi. Ku ne xam ne ni Cheikh Abdoulaye nee na ñëw ma ko tàmbali waaye ku yeggali laa ñee. Ñi ngi toll ci wàllu finition.
Wàllu karo yi nga xamante ni des na ay mètre mètre lu tolloog ci 200 mètres. Omar Seck général ak mboolem mbokki topp ci biir réew mi ak bitim réew, ñi ngi leen di soññ ci liggéey boobu nga xamante ni ma nga ca Mbàkke. Sëñ Amdi Fall Moodu Mbenda, naaru maam Khady Niang, jox alali maam Cheikh Ibrahima Fall ndigal ñu toll ci wàllu finition, électricité, plomberie, carrelage ak mboolem li nga xamante ni moo jëm ci bâtiment yi nga xamante ni sëñ Amdi Fall Moodu Mbenda jox na ndigal alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Te mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew, képp kuy noy alali maam Cheikh Ibrahima Fall nga. Te maam Cheikh Ibrahima Fall am na jàpp leen ci liggéey sëñ Bamba bi, ku si jàpp mu dem, ku si jàppul mu dem, jàpp leen ci mu mel ni yéen a koy doxal ngeen des sag bi. Daana wax naan liggéey bi ma woote kun ci woo nguyu ñu digal la nga def, ñu tere la nga bàyyi, tàbbi nga ca baax te baax boo nekkul ca wàlla. Di ci soññu mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew, fu waay mën di nekk aju ci yoonu murit, waaye fu waay mën di nekk aju ci waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, surtout diaspora bi sans masse gi nga xamante ni ñu ngi diaspora bi di liggéeyal sëñ Bamba, waaye di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Am na ñoo xam ne boo leen woowee ci liggéeyal sëñ Bamba, lu ñuy wax wut xaalis moom yóbbu ci ab dëkk. Te sama góor gi nee na wut xaalis ku mu yóbbu ci ab dëkk di wut ba sonn doo am dara, da ngay amus tuut ba noppi rawale sa ngëm. Kon alali maam Cheikh Ibrahima Fall, képp koo xamante ni ab jullit nga, waaye képp koo xamante ni ab murit nga, alali maam Cheikh Ibrahima Fall nga. Kon général Omar Seck mi ngi soññe ci liggéey bii nga xamante ni des na ci wàllu finition karo yi, biti gi ak biir gi, mu toll ci 200 mètres yoo xamante ni war nañ ko àggali, mu jëm ci wàllu plomberie, électricité ak mbooleem luy taaral bâtiment yi nga xamante ni ña nga foofu ca Mbàkke. Kon général Omar Seck mooy ñaanal bu baax sëñ Amdi Fall Modou Mbenda, yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér. Kon bu ko defee dañuy jox waa. Jërë ngeen jëf mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew, ñi ngi santaat bu baax mbooleem ñi nga xamante ni ñoo ànd ak alali maam Cheikh Ibrahima Fall, muy Cheikh Omar Seck général, ci liggéey bi nga xamante ni saa su ne guddi ak bëccëg aar bu ko sëriñ bi joxee ndigal, mooy ci koor gi, muy xarit tabaski, muy màggal gi, muy mbooleem bis Zikrullah yi nga xamante ni génn nañ ci démb, ak mbooleem liggéey bi nga xamante ni sëriñ bi jox na ko foofu ca Mbàkke. Sëñ Omar mi ngi sant mbooleem bonne volonté yi topp ci biir réew mi ak bitim réew, aar bu jógee rek ñu jóg. Kon ñi ngi ñaan yàlla na sunu borom yokk seen xéewal, di santaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp. Bis bi nga xamante ni moom la ñu dëgmal muy àjjuma ji di ñëw, mu tombeek le 24, sëñ Amdi Fall Modou Mbenda, añ ya nga xamante ni moo jëm ci añi àjjuma yi, bisub Zikrullah boobu nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Mountakha jox na ko ndigal sëñ Amdi Fall Modou Mbenda, jëwriñ Mbàkke Ndoye.
La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Faal Yàlla. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah Faal. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah Faal Yàlla. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah Faal. La ilaha illallah. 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 Faal Yàlla. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Fa la ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.